Di nuyu waa Acte An, coach Talla, centre Fatou Diop ak Guédiawaye. Waaw, lu ma si mën a wax bëri na, bëriwul. Coach Diso laa woon, yoon naa Diso handball club. Ma jóge Diso dem Dikk, def fa un an. Ma jógee Dikk ñëw sa formé centre, tuddee ko Fatou Diop, muy centre Fatou Diop Guédiawaye. Diso fi laa jàngee handball, fi laa ma tàggatee, fi laa demee yor fi équipe. Dañuy wax fa wax ni coach dëkkul fenn, xam-xam du doy. Boo bëggee xam-xam, il faut ngay changer club, tey nga dem fii, suba nga dem fii. Loolu moo ma gënoon a poussé pour ma dem Dikk, te ba ma demee Dikk tamit rëccu ma ko, jàng naa fa. Waaye loolu moo tax ma dem Dikk. Waaw, ba ma jógee Dikk dama doon toogaat, defaraat sama mémoire, toogaat xalaat. Si la xalaatee ma trouvé war naa mën a former benn centre, tuddee ko Fatou Diop, pour ñu bañ ko fàtte suñu àdduna. Yàlla mi dara tawul, Yàlla jàppale ma ci, ma formé centre bi. Depuis loolu ba léegi maa ngi ci centre bi di góorgóorlu ak centre bi. Yàlla moo ma siy jàppale, maa ngi siy suturoo bu baax a baax a baax centre bi. Waaw, teel na teelu, parce que lépp lu motiver xale yi la rek. Def nañ 3 ans ñu engagé D2 pour ñu motiver xale yi, parce que tam bu ñu toogee di continuer di jàng rek, lu bëri dee raw wala lu bëri dootuñu ko xamati. Ñu teel leen dugal ci D2 bi, en même temps ñuy liggéey, ñuy jàngaale, di jouer, di compétir pour ñu am compétition. Loolu moo tax ñu dugal leen, ma engagé pour ñu jouer D2. Waaw, li ma namm ci xale yi, maa ngi koy commencé di ci liggéey ak fi ma bëgg centre bi yem tool tamit, maa ngi ci góorgóorlu di jéem di liggéey. Mooy que ñu dégg centre Fatou Diop fu sori sori, wala ñu dégg benn joueur centre Fatou Diop, ñu dégg ko feneen feneen. Te loolu ñu ngi ci lancé boobu, ñu ngi ciy góorgóorlu. Teel na teelul pour man, boo yoree centre nga woon di jouer loo pour ñu mën a am envie, pour motiver leen ñu sawar aussi. Loolu moo tax ñuy def ko. Suñu mbébét rek mooy ñu dégguñu fi sore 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 centre Fatou Diop. Waaw, loolu moom su ma nee la am na amagul, peut-être mu ngi ci xelu nit ñi wala ñu ngi ci yoon bi di ñëw, mais maa ngi am xalaatu nit ñi, maa ngi am conseil nit ñi aussi, mais kenn ñëwagul rek pour jàpp 100 % pour centre Fatou Diop, pour fàttali ko Fatou Diop. Mais maa ngi am xalaatu nit ñi aussi, maa ngi am seen conseil ndànk-ndànk, mais pour ñëw 100 %, waaw, Yàlla baax amul, ñëwagul 100 % daal ñu war a ñëwee, parce que centre bi dafa des lu bëri, manqué na ay matériels yu bëri aussi. Ñu ngi xaar tamit gars yi ñëw pour jàpp si, parce que Fatou Diop bu ñëpp la woon. Waaw, handball Sénégal moom des na, Binta, boo bëggee dégg dëgg, handball Sénégal des na lu bëree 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 bëri bëri. Xanaa ñu ñaaxaat gars yi rek, ñu gën a góorgóorlu, fexe def le tout pour handball gën a yëg seen bopp. Parce que ku mel ni comme man en tant que coach, ba léegi dafa boo benn stage tamit, su ma nee la handball bi sant naa ci dara, sant gu ma ci dara. Balaa maa sant dara dëgg dëgg dëgg, ma def benn stage ba am sama diplôme, su boobaa laa gën a ma sant ni handball mi ngi dox. Mais depuis loolu dafa guñu stage ba handball bi doxagul, te loolu du yoon. Waaw, su ma waxee Binta, dama naan 50-50. Mën naa ni dara neexuma ci, dara naqaruma ci, parce que handball bi fi mu nekkoon la nekk ba léegi, avancé wul. Fi mu nekkoon démb fa la nekk tey ba léegi. Waaw, moo tax ma ni dara naqaruma ci, dara neexuma ci, sama gis-gis. Remercier waa Acte An, di remercier Diso bi nga xam ne ñoo ma formé, fa laa jàngee handball ba génn fi. Di leen remercier yow mi nga xam ne tamit bokk si ñi may ndamoo, ay Asumbaay, ay Simon. Di remercier 10 ans yi ma nekkoon Diso, Demba Balde, Racine ma doon liggéey ndool. Di remercier tamit Adama Sam mi nga xam liggéey naa ak moom, ak Léo ak Mass ba mi nga xam ne moom lépp moo ko def ci man, ak Moussa si Papa Ndine mi nga xam te maa ngi koy remercier bu baax. Kaneen Yàlla dafa jàmm.